As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وسهل أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi dellusiwaat ak yéen ci téere bii di Majmuwa bi nga xam ni moo làmboo ci lenn ci tonti sëriñ bi ak i ndénkaaneem yoo xam ne ko doon jëmale ci taalibe yi. Ñu koy amale fii ci As-Samadiyya, di ñaanal sëriñ Abdou Samad Ibnu sëriñ Chouaïbou, sun boroom yàggal ko fii te wéral ko ba li mu naa la liggéey sëriñ bi lépp mu matale ko. Ñu ngi doore ndénkaan li nga xam ni sëriñ bi mu ngi koy dénk leen ci taalibeem. Doon ñaan sun boroom subhaanahu wa taala, di ko wax ni Yàlla nga def ndénkaane bi mu nekk lu sell ngir jëmi borom bi subhaanahu wa taala, te nekk ndénkaan loo xam ni day jariñ képp koo xam ni wekku nga ci aji way bayit yi di sëriñ bi, ci mu nekk njariñam àdduna ak àllaaxira, ci lu dul am benn gàkk-gàkk wala benn nax-nax. Amin ya rabbal alamin. Sëriñ bi wax ni: wasaytukum yaa man taallaqu biya fi sirri wal jahri li wajhi rabbiya. Maa ngi leen dénk yéen ñi nga xam ni wekku ngeen ci man, maa ngi leen di dénk ci lu feeñ ak ci lu nëbbu, an tatruku, ngeen bàyyi, muharraman, lépp lu nu araamal dinañ ko bàyyi, lépp lu nu sib it dinañ ko bàyyi. Te bu ngeen ko bàyyi, ngeen bàyyi ko ngir jëmmi borom bi subhaanahu wa taala ak lépp loo xam ni dafa lënt. Sëriñ bi ni képp koo xam ni xam na mboolem yii, xam na lu araam, xam lu nu sib, xam lu lënt, nay tàqali ko moom. Képp koo xam ni nag danga ko réere, na nga ànd ak ñi nga xam ni dunoo jub tey tege ci yoon siraat mustaqim. Mu dellu wax ni: walaazimul waajiba wal manduuba wa ma ubiha taxtawu taqriba. Na ngeen taqoog lu war, na ngeen taqoog lanu sopp, na ngeen taqoog lépp loo xam ne daganal nan ko. Nee na su ngeen defee loolu, da ngeen làq jigéen borom bi subhaanahu wa taala. Sëñ bi wax ne na ngeen taqoog sàkku xam-xam. Su ngeen dee sàkku xam-xam it, na ngeen di taqoo jëfe li ngeen xam, boole ci yeeg ta'addubu fi alanin wa sirrin maal ali. Na ngeen di tegginu ci lu feeñ ak ci lu nëbbu, am teggini biir ak teggini biir biti, am teggin it sa diggante ak sa boroom, ami teggin ak digganteeg mbindeef yi. Sëriñ wax ni mbooleem mag ñi nañu yërëm ndaw ñi tey teral ndaw ñi, mboolem mag ñi it nañu teral ndaw ñi. Wala mboolem mag ñi nani yërëm ndaw ñi, ndaw ñi it di teral mag ñi. Loolu Bokk na ci li nga xam ni moom mooy defar àdduna. Mu wax ni na ngeen di taqoo yaakaar, di yaakaar seen borom subhaanahu wa taala ak njëggalam ak fatxoom bil amaali, ci jëf yiw ya, ndax loolu dafa war. Waaye nag lu ngeen di taqoo yaakaar yépp ci jëf ju baax, wa laazimul xawfa bi tarki nahyi, na ngeen taqoo ba tey ak ragal, de ragal sa borom ba jàpp ni tey jii la sun borom di mbugal, di yaakaar sa borom it ba jàpp ni tey jii la sun borom di dugal aljanna. Waaye nag na ngeen di taqoo ragal ci ban anam? Ci bàyyi la sun borom di tere, jaare ko it di tuub tuub gu sell, di jëf jëf ju baax. Sëriñ bi wax ni wa laazimu tilaawata alqur'aani fi llayli wannahaari bil imkaani, na ngeen di taqoog jàng alquraanul karim guddi ak bëccëg ci kem lu jàpp ne ci yéen. Bu leen tàqale ko mucc mukk, bu leen tàqale ko mukk di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, salla alayhi llahu bi taslimi fil aali wa sahbi zawi takrimi. Dee leen julli ci ngën ji mbindeef alayhi salaatu wa salaam, julli ak salmal Yàlla nekk ci ay ñoñom ak i saxaaba ak saxaaba mi nga xam ni ñooy boromi tiraanga. Sëriñ bi nee na dee leen nekk di ñoo xam ne da ngeen di bëgg aw yiw, ngir jëmmi sun borom mi nga xam ni mooy aji jiitu te mooy aji fenk fent. Képp koo xam ni jiital na aw, képp koo xam ni jiital na ay jëf, ay jëfam muy nekk jëfi yiw, sun boroom dana ko fay, dana ko fay lu baax. Mu wax ni maa ngi leen dénk di tëje ci ndénkaan lii ngeen di taqoo julli ci ngeen ji mbindeef alayhi salaatu wasalaam. Mu dellu ñëwaat ci yéen bayit yi ubbee ko woon bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa sallama taslima. Mu wax ni yow murit bi, njàmpa jàppal bu baax ndénkaan lii. Yow murit bi nga xam da ngay sàkkoo soobu, soo ko defee kat dan la jariñ. Maa ngi lay dénk ak muñ, maa ngi lay dénk ay teggin. Bu fekkee ne da ngeen a bëgg jublu, wala bu fekkee ne da ngeen a jublu wuññi kiiraay la dox digganteeg seen boroom, na ngeen di néewal ay wax, waxi caaxaan. Bu ngeen jubloo sàkku ngërëmal borom bi subhaanahu wa taala, na ngay sax ci ak toroxlu ak di aajowoo jëm sa boroom, ak di suufe suufelu ak di damm say cër. Na ngay jihaatanteeg sa bakkan ba doo nelaw nelaw yu bari. Mu waxaat ni, mu dellu waxaat ni say lor nanga koy nëbb, saw làmmiñ it nanga koy téye, te ngay rafet njort sa boroom. Lépp loo xam ni gis nga ko nanga koy muñ, ak doonte njortu nga ne kat fii lii lor la. Mu dellu waxaat ci yeneen bayit yi wax ni lekk de ko néewal, di néewal ay nelaw yow murit bi, bul jaxasoog mukk ku dul ku lay jariñ. Del wattandiku jëw bu fekkee danga sàkkoo àgg fa sa borom subhaanahu wa taala. Del taqoo zikkar ci say guddi ak say bëccëg. Sëriñ bi wax ni Bari ak lekk ci waxtu yu bari yi day tax nit ki du xam cafka ak jaamu Yàlla, day tax nit ki du xam cafka ak jaamu Yàlla. Sëriñ bi it wax ni dee leen wattandiku jëw, comme ni mu ko waxee woon, ndaxte kat jëw day waral deñu tawxiid ci xolub jaam bi. Sëriñ bi wax ni kat li ma namoon ci bayit yi mooy lii: ñeenti mbir dana la xañ ñeenti mbir. Mu njëkk mu mooy bari lekk dana la xañ neexati topp Yàlla. Ñaareel bu mooy bari nelaw dana la xañ barkeb dund. Ñetteel bu mooy bari jaxasoo dana xañ boroomam muy nekk xujjatan indallah, aw lay fa sun boroom, du am wenn lay fa sun boroom. Ñeenteel moom mooy xuus ci deri nit ñi, foo tollu di jëw dana la waral demuk tawxiid, nga xam ni nit ki buy génn àdduna du am tawxiid. Loolu it lu mat a bàyyi xel la. Sëriñ bi waxaat ci beneen dénkaat ni: ida aradta an tatluwa alqur'ana, soo namee jàngal qur'aan, na nga yéene ci njàng googee génn ci lépp loo xam ni sun boroom tànn lu la ko, di yéene it dugg ci loo xam ni sun boroom tànn na ko ci yow. Wax ni booy jàng xasida ci samay xasida, na nga yéene lu la soob, boo ko defee fa innaka tajidhu insha Allah, sun boroom dana la ko defal. Daal ci teg nag in kaana mimma qultuhu, bu fekkee ni ci xasida yi nga xam ni wax naa ko ci ginnaaw Jolof, wala ma wax ko ci at moomee njëkk ma koy génn, ci at moomee atum Jolof ma. Waaye nag xasida yi lu njëkk Jolof wala lu njëkk at moomu, nee na loolee waxuma ko. Mu wax ne ba tey waxtu wooy wird na nga yéene ci tàmbalik wird googee sun borom jariñ la sax ci àdduna ak àllaaxira, bila dararin fihima, àdduna ak àllaaxira sun borom bañ laa indil benn lor. Nang ci yéene it sun jege sun borom subhaanahu wa taala ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, jige goo xam ni dana la jariñ te du la lor. Wax ne nag na nga yéene bu fekkee ni dangay def rawaatib yi, lu mel ni salaatul xamsa, julli juróom ak la sa aju lépp, nang ci yéene dundal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na waaye nag na nga jàng lu la soob ci ay saar, ci moo xam julli juróom, moo xam nawaafil yi, lépp loo xam ni rek rawaatib la ci yow. Mu del waxaat ni kat jàmm ak aafiya ci àdduna ak àllaaxira danañu juddoo ci yii. Nee na boo bëggee jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira, ci lii lay juddoo: yéene aw yiw, wax ak yiw, jëf aw yiw, taqoo ak yiw. Waxoon ni kat boole woon na ko ci wenn bayt: in wi waqul wafal walaadim taslami mukarraman rumil ula bi kalimi. Na nga yéene tey wax, tey jëf, tey taqoog aw yiw. Soo ko defee kat da nga mucc te dana la teral, mu fekkee da ngay sàkku ak kawe wala da ngay sàkku sa boroom ci sama wax ji. Sëriñ bi indi benn xikma bu am solo ci ay waxam, bokk na ci moo xoon ni Laa tu'tu xasanaatikum li ahadin min as-salihin. Mu wax ni bu leen jox seeni rafet rafet yii ngeen yor, bu leen ko jox gaañu baax ñi. Bu leen yanu mukk ñaawteef yi kenn ci ñiy def aw ñaawteef, seen ñaawteef bu leen ko yanu. Ñiy def ñaawteef, seen ñaawteef bu leen ko yanu. Mu mel ni dañ koo laaj ne ko suñuy rafet rafet ñu koy jox ñu baax ñi mooy lan? Jëf yu baax yu rafet yi ñu koy jox gaañu baax ñi mooy lan? Mu wax ni képp ku ayibal kenn ci gaañu baax ñi, day jël la nga am ci say rafet rafet. Loo am ci say rafet rafet, boo xuusee ci dere gaañu baax ñi, sëriñ bi nee na ñooñee dañuy jël say rafet rafet. Mu wax ni nag bu fekkee da ngaa tooñ kenn ci ñiy def aw ñaawteef, kuy defu ñaawteef danga koo tooñ, sëriñ bi nee na yanu nga ci ñaawteefam yooyee mu yor, yanu nga ci ñaawteefam yooyee mu yor. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Mu dellu waxaat ni alqalbu ida jaala fi malakuuti rabbihi rajaa bil xuyubi. Ab xol bu dee wëndeelu ci malakuut rabbihi, ci boroom subhaanahu wa taala, di xuus bu baax a baax a baax a baax ci màggaayu borom bi, sëriñ bi nee na dana dellu si, te buy dellu ci ay xëy bu lay dellu si, fees dell ak ay xëy bu. Waaye nag mu wax ni ab xol bu fekkee dafay wëndeelu ci lu xaraam ak lu nu sipp, suy dellu si ay ayib rek lay dellu see, ay ayib rek lay feese dell.
As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.